Baat bi nga xam ne mooy tarbiya ci arab, tubaab di ko wax éducation, wolof di ko wax yar. Déggin wiñ ciy am day xat léeg-léeg, ñun dañ koy lënkale ak i teggin. Yar gën naa yaatu loolu, waaye loolu da cee bokk. Yar mooy waajal nit ki ci wàll yépp, waajal nit ki, defar ko ci am xelam ba lim war a xam mu xam ko. Waaye bokk na ci yar ko fexe ba man-man yim war a man mu man ko. Maanaam yar da ngay def ci nit ki xam-xam, def ci moom ay man-man, génn ci moom ay ayib ak i sikk, muy jàngoroy xol, waaye tàggat ko ba mu làggi ci ay teggin ak doxalin wu rafet. Kon day mel ne da nga bàyyi xelam xel, da nga bàyyi xel am xelam, da nga bàyyi xel jëmmam, da nga bàyyi xel ab xolam, da nga bàyyi xel léppam ku yar nit. Ndax nit ki tey boo ko yaree ba li ñuy tuddee teggin mu am ko, te fekk dëgg-dëgg li mu war a xam ci diggam ak boppam, xam ko diggam ak boroomam, xam ko diggam ak ñim dëkkal, xam ko diggam ak àdduna bi ko wër, nu mu war a jëflanteek moom, bu boobaa day mel ne yar ba nga ko yar des na. Kon li jiitu ci yar nit ki mooy xamal ko xam-xam bu am njariñ. Xam-xam bu am njariñ nag, boo demee Sëñ Tuubaa moom da ko bàyyi xel lool, jiital ko ci lépp, di wax al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabul mardi. Sëriñ bi di ñu wax ne ki ngay wutal xam-xam, la ca war a jiitu ci jubluwaay yam cay am mooy mu génn ci ak réer. Waaye xam-xam ba muy amit mu man cee jariñ mbindeef yi. War a àgg ci mën a dundal xam-xam waaye di ko jëfe. Kon wet gi jiitu ci yar nit ki mooy xamal ko, waaye la ca topp mooy jàngal ko liggéey ba mu mën a liggéey, jàngal ko liggéey ba mu mën a fàggu lu lew lu muy dunde, ba mu mën a amal boppam njariñ, amal ko aw askanam, amal ko àddina bi yépp. Yar boobu nag mooy li nga xam ne moom la société yépp di bàyyi xel, ndax société bu nekk ci yar ngay jaare ba la nga jàpp ne mooy li nga baaxle sa ndono, ci yar ndaw ñi ci nga koy jaarale ba def ko ci ñoom. Mooy valeur yi nga am. Boo yarut say ndaw def ci ñoom valeur yi nga am, bu yàggee yow ci sa bopp sax dootoo nekkati. Tey ci misaal, buñ doon wax murit mooy jikko yam làmboo ak njàngalem sëriñ bi, loola fii ñi ngi koy def ci ndaw ñi, ñu di ko màggaale, buñ màggee ñoom it def ko ca ndaw yeneen topp ci seen ginnaaw, loola mooy kon ñi ngi tuxal li nga xam ne moom muy ndonali muy wëy, loola ba faw day yokk di gën a dëgër. Waaye xeet woo xam ne sàggane nga ndaw ñi bala nga war a def ci ñoom defoo ko ci ñoom, ñu màggaale ko, mën ngaa dem ba yow dootoo nekkati, dootoo existeeti. Fi mu ne am na xeet yoo xam ne daanaka raaf nañ, ndax seenum njàngale raaf na, fàtte nañ ko, ndax defuñu ko ci ndaw ñi. Bu ko defee ña bokk ci ñoom fu ñu dem rek dañ fay seey, dootuñu, dañuy dem ba communauté boobee dootu amati. Kon yar ci la ñuy jaare ba valeur yi nga xam ne moom la société bi am, noona li nga xam ne moom lañ am ci yar ndaw ñi def ko ci ñoom ñu màggaale ko, mooy tax ab société sax. Waaye yarit ci la ñuy jaarale ba mën a développer am ab société mu jëm kanam, ndax ña nga yar ñooy xam, mën a liggéey, mën a jëmale kanam xeet wi ñu bokk. Kuñ yarut ku nekk moom du mën a Jariñ boppam, waxuma la ak di jariñ société ba mu nekk. Yarit mooy tax nit ki mën a dund dund ku teey ci kaw suuf, mën a texe ci àdduna, texe ci àllaaxira. Kon yar loolu ci solo si la bokk. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu léppam ci yar la ko tegoon. Ngeen fàttaliku ne ndigal li ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxoon mooy yaral ñi nga àndal ci yitte, rabbi asxaabaka bil himmati. Kon sëriñ bi li ko taxoon a jóg muy ndigalul yonent bi alayhi salaatu wasalaam ji mu jot mooy mu yare. Kon ab yar mooy fondement yoonu murit. Fu yar jóge rek ak murit jóge na fa. Kon solo si yar moom ni mu amee solo ci société yépp ak réew yépp, boo ñëwee nag ba ci yoonu murit, solo si day ëpp, ndax moo ko tax a jóg. Loolee ñu ko digaloon muy yare it, Sëriñ Tuubaa ca la nekkoon. Ñam àndaloon la daal di tàmbale yar, jóge Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke, ñëw Daaru Salaam ba Tuubaa, nekk feek ñoom 7 at yi nga xam ne fi la gën a dëgërale yaram bi nga xam ne moom la doon yar, ba nga xam ne fi la yare xeet mbooloo moo xam ne ginnaawam ñoo téye yoon wi ba nam ko bëgge woon mu yokkoo noona, tasaaroo noona ba fii ñu agsi tey. Kon ab yar moo taawu yoonu murit. Yar boobu nga xam ne ñi mu yaroon seede nañ ko. Sëñ Mbàkke Buso ci boppam am na xasida gu muy wax naan: huwal xawsu wal mixyaasu rabba qulubana wa ajsaamana fal kullu saafin wa naimu. Moom mooy xettilikat bi, moo yar suñuy xol, yar suñuy yaram, ba suñuy jëmm nooy nepp ci jaamu Yàlla, suñuy xol set wicc, sell. Yar boobu it ñi mu yaroon samp leen, moom la leen digaloon. Ñim booloo, ñim booleeg mbooloo ñépp ngir ñu yar mbooloo ma, moo tax mu boole leen ak mbooloo ma, moo ca jiitu bokk. Waaw, ku mu boolee mbooloo ngir ñu yar mbooloo ma, moo tax mu boole la ak mbooloo moomee. Lii ñuy tudde seexal tey mooy yar nit ki, defar ko, duy ko ba mu fees, yabal ko fi barab, boole ko mbooloo mu war leen a defar. Loola mooy mission sëriñ bi, kon mooy mission kilifa yépp. Yar boobee it moo tax fi yoon wi te àgg tey mu àgg fa, ndax ñi ñu yar, def ci ñoom xam-xam, def ci ñoom jikko yu rafet, def tàggat seeni xol, ñu nangoo liggéey, nangoo xidma, ñooñu tey ñoo tax yoonu murit àgg fi mu àgg, ba li ñu fi def ñépp di ci teg bët. Loola yar boobee moo nu ko may. Bi fi sëriñ bi jógee it, ñi ko fi wuutu ca loola lañ nekkoon. Dëkk yiñ fi sanc yépp, njabootuk sëriñ bi sanc ko, ay taalibeem sanc ko, yare ak defare moo taxoon ñu sanc ko. Ñi ko fi wuutu, ku ñëw yitteem mooy yar taalibe yi, yar njaboot gi. Ku ci nekk sampoon nga ay daara, tàmbalee ko Cheikh Moustapha al Karim. Moom ci boppam da doon jàngaleel boppam ci diirub li muy nekk xalifa, la muy xat-xat da doon jàngale di yare. Cheikh Mamadou Fadil, boo ko toppee noonu, Cheikh Abdoul Ahad, gis nañ li mu def ci taxawal ay jàngukaay. Nga ñëw Cheikh Abdoul Qadir, ñëw ci Cheikh Saalihu, gis daara yim taxawal, lépp ngir yare, lépp ngir defare. Ba ci Cheikh Mouhamad Muntaka mii, xafisahu llahu taala wa ayyadahu wa nasara, yitteem jëpp mooy ñu yar njaboot gi, yitteem jëpp mooy ñu xamal njaboot gi. Gis nañ bi mu toogee, li mu naal bi gën a rëy ci ay naalam mooy jàngukaay bu rëy bii nga xam ne taxawal na ko. Mu doon jàngukaay boo xam ne daara yi Sëriñ Tuubaa ja nga xam ne moom la naaloon ca njabootam gépp, ku ci ñëw bay ci sawaar. Ñu gis Cheikh Mouhamad Mourtada li mu ci liggéey ci taxawal ay daara ci réew mi yépp.
Cheikh Mountakha ba mu ñëwee foofee la teg tànkam ba taxawal daara ju mag ji nga xam ne tey bokk na ci daara yi gën a mag ci Sénégal ak ci Afrique, ëmb xam-xam yépp ni Sëriñ Touba jàngalee woon, nga xam ne dafa waxoon xam-xam bu am njariñ, muy xam-xamu diine ak xam-xam buy tax nga mën a liggéey sa àdduna ba mën koo jagal. Loolu lépp ñu di ko fi jàngale. Kon loolu day wane solos yar ci lislaam ci boppam, solos yar ci àdduna bi yépp, waaye solos yar ci yoonu murit bii nga xam ne wii nga xam ne ci lañu nekk. Kon loolu rek lañ doon bunt bu njëkk bi, mooy solos yar. Loolu doy na ci nga xam ne kon ku ne war ngaa bàyyi xel ne sa mission, képp ku yor njaboot, sa mission mooy yar leen. Bu dee ab sëriñ bu yori taalibe nga, buum gi la lënkale ak ñoom mooy nga yar leen. Bu dee boroom kër bu Yàlla jox ak njaboot ci këram, la ko suñ boroom sant mooy mu yar leen. Ndax qu anfusakum wa ahlikum naaran, Yàlla bu digalee boroom kër mu war a fegal ak njabootam sawara, ngir mu fegal leen sawara, la ca jiitu mooy mu teg leen ci yoonu njub, yar leen. Rawatina nag ñi nga xam ne ñoom dañoo sampu taxaw ngir jàngale, ñu jox leen ay doom, jox leen ay njaboot, ñu war leen a jàngal. Ñooña it la lay seen warugan mooy yare. Kon mën nga ne kenn responsabilité bi yare moom ñépp a ko bokk, kenn mucc ci, kenn génn ci, wàccul kenn, wàccul kenn. Yar boobu nag jamono day dox, mu doon loo xam ne waxtu yépp la am solo. Waaye buñ tollee ci suñ jamono jii nga xam ne nag lii ñuy wax xarale yi dafay tasaaroo, ñu di ko wax nouvelle technologie. Buñ ne nouvelle technologie nag mooy jumtukaay yi nga xam ne xam-xam indi na ko, te lépp loo xam ne dunduk doomu aadama la dugg na ca biir, bàyyiwul genn wet. Lu doomu aadama yëngu rek fi mu ne am na ci technologie loo xam ne mën na koo jëfandikoo ca wàll googa wala man ko cay jëfandikoo. Mu doon loo xam ne dafay jeexital ci xalaati nit ñi, di jeexital ci dundiinu nit ñi, di jeexital ci relation nit ñi liñ séq di jëflente, di jeexital ci seen koom-koom, di jeexital ci lépp. Nit ñi tey ni ñuy xalaate, jumtukaayu xarala yi da cee am jeexit. Te buñ nee jumtukaayu xarala yi, li ci gën a fës jamono jii mooy lii ñuy tuddee internet, li nga xam ne dafa jokkale àdduna bi, dafa jokkale àdduna bi moo ci gën a fës. Waaye wax xam nañ ne domaine boo dem fi mu ne nouvelle technologie ma nga fa. Boo demee ci domaine jàngale, boo demee ci domaine faj, tey ñi ngi koy jëfandikoo. Boo demee ci wàllu koom-koom, wàllu poli, fu ne fu ne lu nit di yëngutu rek nouvelle technologie yi dugg na foofa. Ñu di ko jëfandikoo, muy gën a yombal dunduk nit ñi, di leen gën a jàppale ci seenug dund. Mu doon loo xam ne kon dafa mën a jeexital tool lool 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 lool. Nit ki laaj kon ñu yar ko ci nañ ko daan yare, waaye nag jamono jii la gën a ittewoo ñu yar ko, waajal ko ba du mën a jeexital dëgg-dëgg, jeexital bu baaxul ci am xelam wala jeexital ci bu baaxul ci aw dundinam. Kon jamono jii ñu toll muy jamonoy nouvelle technologie, fokk ñu yar ndaw ñi, def ci ñoom xam-xam, waaye xam-xam nu ñuy jëfandikoo jumtukaay yu xarala yu yees yooyu ba la cay ay lor ñu mën koo moytu, la cay ay njariñ ñu mën koo jariñoo. Loolu tey jamono jii warteef la, ndax lu ko moy nit ki mën naa sànku ci biir jumtukaayu xarala yooyu muy nouvelle technologie. Nit ki mën na cee sànku, bañ cee jariñu, waaye far di ci loru. Ndax tey bu ñu seetloo rek lor yi nga xam ne nit ki buñ ko waajalut, yar ko, xamal ko nu muy jariñoo ci Jumtukaayu xarala yu yees yi, lor yim ko mën a indil dafa bari. Tey lii ñuy wax, kenn ku nekk ci ñun amul fooy dugg te fekkoo fa ay téléphone, téléphone yoo xam ne léegi mën nañu téléphone yu muus lañ koy tuddee, smartphone, nga xam ne dañ ci mën a jokkaloo, mën a gisee ki ngay waxal, man cee def lu baree bari, man cee jaay ak jënd, man ci lu ne. Loolu tey amul fenn fooy dugg doo ko fekk. Amul benn poos booy làmb léegi li ci ëpp ci nit ñi ca doo fekk ñu yor ko. Waxuma la ak jumtukaay ya ñu bàyyi ci suñuy néeg, muy ay ordinateur ak yu ni mel. Kon loolu dafa bari lool. Bu ñuy waajadu nit ki tàggat ko mu xam nu mu ciy jariñoo, dafa mën a am lor yu mu ko mën a indil. Bu ñu seetloo ci wàllu ñiy jàng ak ñiy jàngale, ku ci topp jumtukaay yooyu muy téléphone yeeg yu demee noonu, daf lay indil ay lor ci sam njàng. Ndax ñi ngi def gëstu di gis ne xale yi nga xam ne tey dañoo fonk appareil yi, day wàññi seenug mën a jàng, day wàññi seenug mën a liir, day wàññi seenug mën a niñ daan mën a calculer sax ak yenn xarala yi nga xam ne dañ koy jàngal gone gi. Gis nañ ne léeg-léeg jumtukaay yooyu bu ko fonkee dina tax niveau bi mu war a am ci njàng mi du ko am. Loolu ay gëstu moo ko saxal. Bokk na ci lor yi nga xam ne nit ki bu dee jëfandikoo jumtukaayu xarala yu bees yi, muy télévision, ordinateur yi ak téléphone yi, ca ju nam koy jëfandikoo du jëfandikoo bu baax, mooy li ñuy wax sam xel du ko mën a téye ca la muy jàng. Loolu li ñuy wax concentration du ko mën a def. Loolu gis nañ léegi nit ñi sax seenu fàttali, seenu mën a fàtte dafa yokk léegi. Nit ñi mënatuñoo jàpp sax ndax téléphone yi léegi. Bu njëkkoon nit ki loo ko mën a wax lu ci bare bari dana ko mën a jàpp. Léegi nag loo bindut daanaka doo ko jàpp. Ca bokk nañ ci li ko waral muy mémoire boo xam ne dafa feebal ci jamono yi ci nit ñi. Bokk na ci jumtukaay yi ñuy jëfandikoo muy téléphone yi ñi ñu ciy sëgge léegi, nga xam ne kenn tëratu dara, gone gi jàng ak waxtaan yeeg, daanaka biir kër yi sax kenn mënut a concentré wu ndax téléphone yi. Loolu kon muy concentration, te loolu ci gone yi la gën a bon, ci gone yi la gën a bon. Te ñu bari léegi buñ bëggee noppalu mooy seen gone bu yuuxoo rek ñu jox ko téléphone bi mu noppi nekk ca, ñoom it ñu nekk ca seen lañ bëgg a nekk. Mais loolu lor gi muy lor gone gi sax xamuñu ko. Bari na ñu am jafe-jafe yi communiquer ak ñeneen, jokkoo, am nañu jafe-jafe yeex a wax. Lu baree bari ci gone yi mi ngi koy def ci ñoom, te xamuñu ne téléphone yi ñu leen di jox ñu di ko fooye, nekk ci jeu yi, ba tax dañ ciy làggi, nga xam ne boo leen ko xañee jaral na leen ñàkk a lekk, jaral na leen lu ne. Ba léegi doo mag ñi, jigéen ñeeg góor ñi sax, boroom kër yi sax léegi bu ñu bëggee noppalu dañ leen di wutal téléphone yi rek bàyyi leen, te duñ leen contrôler ci naka lañ koy jëfandikoo. Te am na benn gëstu boo xam ne am na boroom xam-xam bu ko defoon, te booba ba mu koy def yàgg na, booba téléphone melagul nii mu mel, booba télévision sax la doon lañ defoon, ndax 1990 la woon, booba téléphone melagul nii. Ku ci defoon gëstu ne xale bi maanaam waxtu wu muy def ci kanam ab télé dana wàññi ay sens yim am ci réussir ci am njàngam, dana ko wàññi, dana ci wàññi ab ceer, maanaam boo ko xaajoon ñetti xaaj benn ba dana ca wàññi ko. Mu ne ak mën a fàtt ak mën a jàppam bu seetaanee diir bu yàgg ci télé bi, mën a jàppam dina ko wàññi, bu doon 10 dana ko wàññi ba mu des 20, bu doon 100 dana ko wàññi ba mu des 20. Nga gis ni muy jeexit kon ji. Kon bu doon léegi nag téléphone yi la télé bi doon, la télé doon def, léegi téléphone moo ci gën a aay, te dana yokk ak naqari deretam. Loolu kon parents yi ak waajur yi war nañ ko xam bu baax a baax. Mooy jamono jii ñu toll nga xam ne jamono yi xarala yi dafa dugg ci kër yi, nekk fépp, Gone yi toll ci wàllu yar, moo xam gone yu ndaw la, moo xam gone yuy jàng, ba ci ñi ma xaw a magaale, buñ bàyyiwul xel seenu jëfandikoo jumtukaay yooyu, mën na leen a indil ay lor yu baree baree bare ci seenum njàng. Yemul ci lor yi muy indi ci wàllu jàng mi, waaye lor gi muy indi ci wàllu wér-gi-yaram. Tey téléphone yi nga xam ne da ngay gis koo xam ne day tëdd ba sàngu, yorub téléphone am sànguwaale ko. Loolu lu bon a bon ci ay bët la. Fu nekk fu lëndëm yor fa téléphone, loolu ñi gëstukat yi ci wàllu wér-gu-yaram, jeexit yi muy def kenn xamul lan la ci sonal say bët. Bu yàggee am na ñoo xam ne fi ne bu ñuy xool seeni bët di jooy, ca la ko waral mën naa dem ba lëndëmal say bët, mooy écran yi nga xam ne ñu ngi ci dëkkal di ko xool waxtu wu nekk. Am na ñoo xam ne suñu yewwoo fa la ñuy jëlee téléphone, bala ñoo julli tax fajar dinañ xool téléphone. Noonu la ñuy toppee ak moom ba nelaw, nga xam ne duñ tàggali ko ak moom. Te ni muy jëlee sa waxtu mooy maanaam concentration bi def nañ ci téléphone ba waxtu nekk mi mu ne bu ne keleng rek nga jël ko. Bu message ñëwee mu ne keleng, boo abonné YouTube bu ab vidéo duggee mu ne keleng nga jël xool, Facebook ne keleng, lu ne keleng yooyu loo mën a nekk bu ne keleng nga jël xool ba xam lan la. Loolu loo nekkoon lu nekk rek doon jàng wala ngay muzaakara dana jël sa temps. Waxuma la dara, waaye fi mu ne boo demee kër yu bari togg gu normal sax mënatuñ ko ndax téléphone yi. Da ngay gis ku nekk ca waañ wa yorub téléphone am ba diw ko saas far, léeg-léeg sax diw ko tàkk te du ko yëg ndax téléphone bi nga nekk yaa ngay seetaan lu ne. Loolu kon jël gi muy jël sa xel di ko jël sa waxtu, lor yi muy def kenn xamul lor yooyu. Waaye yemu ci, waaye ci sa xel sax am na ak jeexit yum ciy def ci saw nekkiin. Jumtukaay téléphone yi, jëfandikoo gi nga koy jëfandikoo bu ëppee dana dem ba yow yokk sa stress, maanaam sa naqari deret ak sa xel mu daladi dana ko yokk. Ndax waxtoo nekk yaa ngi bàyyi xel looy war a xool, bu la dara rawee loo waroon a xool mu am jeexit jum def ci yow. Loolu yëpp ay jeexit la. Am na sax ñoo xam ne dañuy dem ba buñ ko ñàkkee dañuy feebar fi mu ne. Am na ñoo xam ne mënuñoo tukki dem fa amul courant fi mu ne. Bu ñu amee mbokk yoo xam ne dañoo nekk fu sori foo xam ne buñ fa demee duñu am internet, duñ fa mën a yendoog ñoom. Nga xam ne tey kon day jeexital sax sa digganteeg say bokk. Waaw, nga xam ne tey foo demoon tey amuñu courant, doo fa xalaata fanaan, ndax am na sa téléphone bi mënoo tàggoog moom, am na loo xam ne mënoo koo ñàkk a xool. Kon jeexit yi muy def ci diggante yi nag moom moo rawati. Waaw, jeexit yi muy xew dal ci diggante nit ñi, kër goo dem fi mu ne nii daanaka toog di waxtaan defatuñ ko, ndax kenn ku nekk sa téléphone ngay waxtaane. Léeg-léeg nit dana ñëw seet si nit mbokkam, yendu ba ngoon ca duñ waxtaan, ndax kenn ku nekk yaa ngi ci sa téléphone. Da ay nit danañ toog ci ab saal, kenn ku nekk nekk ci sa téléphone. Mu mel ne léegi sax mbirum dëkkandoo, suñu téléphone yi soppi na maanaam dëkkandoo. Ndax léegi da nga gis koo xam ne kam gën a jaxasool, kam gën a dégganteel, diggam ak moom ay junniy junniy kilomètre la. Ca ki nga séqal néeg seeni buntu kër jàkkaarloo, la nga xam la ngay xamal ak ka nekk ca àll ba ca feneen, lam lay xamal ki nga jàkkaarloo néeg du la ko xamal. La ngay waxtaan ak moom ki nga jàkkaarloo néeg du wax, doo ko waxtaan ak moom. Ki nga bokkal kër sax doo ko waxtaan ak moom. Nga xam ne nit ki dana nekk ci kër, am yeneen xarit, am yeneen àndandoo, am yeneen soppe yu bokkut ak yi mu dëkkal. Nga xam ne dëkkandoo ba baatub dëkkandoo léegi lu mat a seetaat la ci jamono ji ñu toll. Kon loolu yëpp fi jamono ji ñu toll dana dem ba nit ki beru, nekk ci biir société bi ba noppi wéet, nekk ci biir société bi ba noppi wéet. Damay wax ne biñ daan jàng tasawudu sixaar, yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu wastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalis shaqaawa. Damay wax ne bañ ko daan jàng, Majaalisa saxaawa mooy jotaayu texee di. Sa xel day dem ci fu ñuy carte, sa xel day dem ci fu ñuy sabare, sa xel day dem ci barab yu ñuy dajaloo di caaxaan. Ma ne léegi jamono ji ñu toll ak technologie yees yi, nit ki moom dong mën naa nekk ci néegalam amal fa majlisu saxaawa, jotaayu texee di, moom dong nga xam ne nekkut ak kenn, waaye moom fi mu toog moom la soppi jotaayu texee di ci jumtukaay bi mu yor. Nga xam ne la muy yàq ci ay jikkoom moo yées bu génnoon dem sax ca barab ya nga xam ne moom lañ yaakaaroon ne mooy barab ya ñuy yàqoo, léegi moom mooy indi la koy yàq ci biir néegam yor ko. Kon jumtukaay yi li muy def ci lor buñ tollee jamono jooju, kon waxtu wu nekk lañu war a bàyyi xel nit ki ci yar ko, waaye waxtu wi moo ci ëpp solooti, ndax buñ ko bàyyee rek day yàq jikko yi, di yàq xel yi, jeexital ci wér-gi-yaram. Dem ba tey nit ki day nekk këram, fi ne bari na gone yoo xam ne li leen tàyyelloo mooy seen téléphone. Kenn mënatu leen a yónni ñu dem, kenn mënatu leen a liggéeyloo ndax téléphone bi. Dañuy dem ba sax say waajur ak say mag fi nga leen waroon a teg doo leen fa tegati ndax tëlatoo leen. Kon loolu jeexit yu baree bari la yoo xam ne loolu dong matoon na waxtaan. Kon buñ tollee jamono jooju, yar nit ñi, yar gone yi dafay gën a doon farata, day gën a am solo. Waaye nag buñ leen dee yar ci jamono jii, yan jumtukaay ak naka lañ leen waree na yare, loolu dafa bokk ci li nga xam ne lu mat a bàyyi xel la. Ndax am na nuñ daan yare, loola ba tey dafay des, du fi jóge. Mooy jàngal nit ki, xamal ko lu baax, xamal ko jikko yu rafet, xamal koy teggin, di ko ci yar. Loola it mag ñi buñ ko daan def, bokkoon na ci li leen daan dimbale mooy ber, mooy dem ba fu dara nekkut nga samp fa daara, yóbbu fa ay ndaw di leen defar, ndax xam nañ ab jaxasoo li mën a jeexital ci ku yar. Boo gisee sëriñ bi bi mu daan yare, fu ko mbooloo mi mosaa fekk ba nim nose yar bi nara am lu ci sooxe, day tuxu dem feneen. Gis nañ bi mu nekkee Touba, bi mu fiy jóge di dem Mbàkke Baari, xam nañ ne tuxu gi am na sabab yi baatin yoo xam ne xam nañ ko, waaye bokk na ci sabab yi saayir yi moom mooy ni ko sëñ Mat Lamin Jóob nettalee, mooy daa dem ba nim nose woon daara yi, nim bere woon ñi doon jàng ak ñi doon liggéey ak ñi yor samp kër ak ñi ko sampul, loolu lépp daa dem ba ak jaxasoo tàmbali cee am. Mbooloo mi di gën a yokk, nam bëggee woon yar bi tàmbali, moo tax mu jóge Tuubaa dem sañci Mbàkke Baari. Loolu boo demee ci Irwa un Nadim wax na ko, lu bokk nag sabab yi nga xam ne mooy sabab yi baatin yi nga xam ne moom dégg nañ ko ca bu ñuy waxtaane li waral màggal. Kon nga xam ne niñ daan yare bokk na ci daan ber nit ki ba liy jeexital ci moom di ko yàq wàññeeku, mooy environnement bu sell bokk na ci li ñuy yare. Boo gisee mag ñi buñ daan yar dañ ko daan bàyyi xel. Ñi xam daara yi Sëñ Suhaybu ak ñeneen, jàpp naa ne rajo sax mosu ko fa woon a nangu. Ñu baree bari daan yar, dañ daan fexe ba maanaam lii mën a jeexital ci nit ki ñu dox diggam ak moom. Ba tax na kon nañ daan yare bu njëkk ba tey lu mat a bàyyi xel la, mooy jàngal nit ki, xamal ko. Waaye bokk na ci niñ daan yare it mooy exemple, maanaam nit ki boo ko dee yar muy gis ay royukaay, yow ci sa bopp, yow mi koy yar nga doon royukaay ci moom, nga doon royukaay ci moom, la nga koy yar nga nekk ca. Loola ci niñ daan yare la bokk. Waaye bokk na ci niñ daan yare it di waar nit ki, di ko fàttali, di ko dénk. Bu dee gone nga, boo koy tàggat, la nga koy tàggat nga di ko ko wan. Loolu biñ daan yar ca jamono àggul fii mu àgg ci wàllu jumtukaayu xarala yi, noona lañ daan yare. Waaye nag Jamono ji ñu toll laaj na ñu bàyyi xel ni technologie bi duggee ci biir kër yi, duggee ko ci biir jàngukaay yi, ba bu ñuy yar ñu bàyyi waalo ko xel. Bu ñu yar fi mu ne nii, ku yor sa kër ne damay yar samay njaboot te bàyyiwoo xel jumtukaayu xarale yi, loo yendoo def ci ñoom, bu ngoonee jumtukaayu xarale yi mën na koo génne ci ñoom. Loo yendoo def ci ñoom, jumtukaayu xarale yi mën nañ koo génne. Waaye yow miy yare, moo xam boroom kër ga, moo xam jàngalekat nga, danga war a fexe ba jëfandikoo jumtukaay yooyu mu doon jumtukaayu yar. Waaw, bañ koo bàyyi rek ñu di ko jëfandikoo ni mu leen neex, waaye yow da nga cee war a sukkandiku pour yare, da nga cee war a sukkandiku pour jàngale. Moo tax léegi ñiy xalaat ci mbirum yar dañoo boole jumtukaayu xarale yi muy internet, dañ koo boole ci jumtukaay yi ñuy yare léegi, jumtukaay yi ñuy jàngale. Ndax tey bu ngeen seetloo rek, même yarub diine, tarbiya ruuxiya bi ñu daan def, fi mu ne tey da cee ba ab sëriñ mën nay jëfandikoo jumtukaayu xarale yi ngir yar ay taalibe. Ndax ki nga xam ne tey naka jekk balaa mos a gisee ka muy yar da koy fekki wala kooka fekki si ko, gis nañ ne jumtukaay yi mën nañ koo jëfandikoo ba distance boobu amoon ci kilifa gi ak njaboot gi muy yar, distance boobu wàññeeku. Ndax tey ñi nga xam ne ñooy topp seen bakkan rek di waxtaane mbiru caaxaan ak mbiru àdduna, ñooy def ay ndaje yoo xam ne fu waay nekk ci àdduna bi day bokk ca ndaje ma, ñuy waxtaan, di déggante, di gisante, di tontonte. Sëriñ bi am ay junni junni taalibe yi tasaaroo ci àdduna bi, war naa mën a am ak ñoom jotaay ci jumtukaayu xarala yooyu, di leen jottali ay kàddoom, ñuy gis jëmm ji, di dégg wax ci. Day mel ne tey jumtukaay boobu niñ ko waroon a mën a jëfandikoo des na. Xam naa nag ku mel ne Sëriñ Abdou Karim, ñoom ñu ngi koy jëfandikoo ci Wave yi ak Orange Money yi moom. Waaye nag jëfandikoo ko ci tey bis sàngam, waxtu sàngam, bëgg naa njaboot gi yépp kenn ku nekk na connecté, am na kàddu yu ma leen bëgg a jox, am na dénkaan yu ma leen bëgg a jox. Tey ñoom ñëpp, tey lu xew Sénégal ñoo la koy njëkk a yëg. Bu dara dee génn ci télévision bi, ñoom ñëpp a koy seetaanandoo. Noonu mu mën a amee ci ñoo xam ne ñuy topp liñ bëgg. Ki yor njaboot gu muy yar noonu la ko war a mën a jëfandikoo pour jàllale am njàngale, di fàttali ñi nga xam ne ñoo aju ci moom li nga xam ne war nañ ko fàttali, nga xam ne du nekk rek ba ñoom ñu ñëw wala moom mu fekki leen. Ndax ku ne xam na ne yar taqoo la laaj, ni ko Sëriñ Tuubaa doon waxe. Mais léegi taqoo fi mu ne jumtukaay yi mën na koo yombal, jumtukaay yi mën naa dindi distance. Kon ci jumtukaay yi nit ki mën na cee jàngale ñu nekk fu sori, mën na cee waar ñu nekk fu sori, mën na cee fàttali ñu nekk fu sori, mën na ciy joxe ay ndigalam ak lépp loo xam ne bëgg na koo jottalee. Loolu ñi ngi koy jëfandikoo naam ci buñ bëggee communiquer, xew-xew bu waay am da nga koy daal dugal ci YouTube. Waaye nag am na jumtukaay yoo xam ne yow ñi ngay waxal rek ñoo lay dégg, ñoo lay gis, nga mën a wax ak ñoom loo bëgg a wax ak ñoom, mu mel ne ñi ngi ci sab saal wala ñi ngi ci sab ëtt di la dégg. Loolu jumtukaay la yoo xam ne ñiy yar war nañ ko bàyyi xel. Moo xam ñuy jàngale lañ, ku ne xam na ne ci wàllu njàngale li ñuy wax taalim an bu'd mooy e-learning, mooy jàngale ci internet. Léegi loolu lu tasaaroo la ci àdduna bi. Waaw, loolu xam naa ne bari na léegi daayira yoo xam ne xam naa bu sëñ Sidi toogee ñu mel ne Hizbut Tarqiyyah, wàllu internet ñi ci njëkk a bàyyi xel ci Sénégal lañ bokk. Maanaam yaakaar naa ñoom ba ñuy am connexion di connecté seen daara yi, booba ñu bari xamaguñ sax connectivité. Loolu nag ñiy jàngale ak ñiy yare dañ ko war a jëfandikoo ngir wàññi jeexiit yu baaxut yi nga xam ne mi ngi koy def, ñu fexe ba di ci jàllale lu baax. Waaw, ndax ñiy yàq moom ñi ngi ciy jàllale liñ bëgg a jàllale ci ak mbon. Fi ne bari na Yàqute yu ñuy gis ci suñu société bi, te li ko waral mooy fañ koy déggee fu sori la. Am na ñu xam ne ñi ngi nekk fii tey ci biir Touba di déglu ñoo xam ne ña nga Amérique wala France, ñu leen di waxal ci Touba loo xam ne ngir yàq seen pas-pas moo leen tax a jóg. Ñu bari tey ñi ngi topp ay live yoo xam ne lañ cay dégg suba ba ngoon luy yàq la, ca ba noppi dañ leen wéy di leen topp. Kon bàyyi gi waruñu, loolu waruñu ko bàyyi mu widd. Ni ko ñuy yàqkat yi di jëfandikoo, ñiy defar yi noonu lañ ko war a jëfandikoo. Bari na ñoo xam ne da ngay jekki-jekki gis ñoom comportement boo xam da nga naan kii fu mu ko jëlee, kii fu mu juddoo, fi mu bokk ak fi mu yaroo. Nga de jekki-jekki gis ci moom ay xalaat ak doxalin woo xam dalaa jaaxal, fekk ka def ci moom loolu seen diggante ay junni junni kilomètre fa dox, waaye fexe na ba am jokkaloo ak moom ci connexion, di ko wax ak moom, di yàq xelam, moo xam da koy jëmale ci ay caaxaan, moo koy day def ci moom pas-pas bu baaxut, ba nga xëy ni kii xanaa du ki yaroo barab sàngam. Da nga gis koo xam ne dañ naan moom day kër sëñ diw la yaroo, nga gis muy waxee noo xam ne wala di doxee noo xam ne yow da lay jaaxal, te fekk te diggante bu gàtt la am kum jokkool, kooka yàq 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 def la muy yàq ci moom. Moo tax mu doon loo xam ne kenn ku sàggane jamono ñu toll, dañ ko war a jëfandikoo di ci wax ak njaboot gi. Ndax njaboot gi comme ñi ngi wax ak ñoom, yow boo waxut keneen wax ak ñoom, boo waxut ak ñoom keneen wax ak ñoom, te bu yàggee kooka la ñuy dégg, yow dootuñu la déggati. Waaw, dootuñu la déggati. Ndax nit koo xam ne bis bu set nit wax ci moom loo xam ne lu yàq la, te yow doo jokkoo ak moom benn yoon ci wax ko luy defar. La ëpp doole ci moom. Kon li mu indi dafa bari ci wàllu Bu dee ñi léegi tey ku ne xam na ne ñiy gëstu xam-xam wala ñuy jàngale téere ni mu jafee woon, nga xam ne ku masaa yoru téere, bu dee kuy jàng la koy wutal, da koy wutal sax aw fegg woo xam duñ gis ndax bañ ko ko àbb. Léegi tey ay bibliothèque mi ngi ci internet bi, bibliothèque yoo xam ne boo bëggee gëstu mën ngaa dugg ba ci bibliothèque, ubbi ab téere, jël ca la nga soxla. Kon loolu kuy jàngale wala muy yare war na koo bàyyi xel ci jamono ju toll. Moo taxit ñun ñu war cee góorgóorlu, liñ am ci lu baax lépp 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 ñu fexe ba def ko ci biir internet bi, ndax fu ñuy gisee ab safaan di fa gisee lu baax, fu ñuy déggee ab safaan di fa déggee lu baax. Kon njaboot gi nañ bàyyi xel ne ñun dong waxatuñoo ak ñoom, ñun dong jokkoowuñoo ak ñoom. Kon dañuy fexe ba di def ci ñoom loo xam ne dana leen aar, dana leen ñoŋal, ba lu leen waaye wax ñu xam la cay baax ak la ca di safaan. Loolu lu am solo la, mooy yar nit ki ba mu xàmmee li koy dikkal lépp, la ko cay amal njariñ ak lu ko ci amul njariñ. Ginnaaw mënatoo koo ber, mun na mag ñi daan bere ne sama daara dara du fi dugg, wala dem ba ci ab dëkk nga sanc fa di fa jàngal ay nit ne du njaxasoo kenn, daanaka loolu xawatu na mën a am léegi. Kon nag fexe bay jëkk ci ñoom, di def ci ñoom loo xam ne dañuy mën a xàmmee ab safaan, mën a xàmmee ku bëgg a soppi seenum xel ci ku leen bëgg a jariñ. Kon jëfandikoo jumtukaayu xarala yi bari na njariñ lool yoo xam ne xëy na ci loolu la ñuy daaneele njariñ yu ñu ci mën a jëlee. Mooy xamal ko gone yi, di leen ci jàngal, di leen ci yar, di xamal leen niñ ko war a jëfandikoo. Dana tax ñu xam la leen cay jariñ, ñu di ca jariñu, waaye xam la leen di lor, ñu moytu. Ndax bari na luy xew ci suñ njaboot yi, te la ko waral mooy ñàkk a xàmmee. Di jokkoo nit mu lay wax loo xam ne da ngay jàpp ne dëgg la, te fekk du dëgg. Gis nañ ci gone yuñ ci wëlbati ba dugal leen ci ak loo xam ne kenn mënu koo melal. Ci yooyu yëpp toog am sa doom mu am ku muy jokkool ci Facebook bi te contrôlé woo ko, wala muy jokkoo ak moom ci WhatsApp contrôlé woo ko, mu dem ba mel noo xam ne yow dalay jaaxal. Mooy te yow Tàggatoo ko ci, jàngaloo ko, xamaloo ko ba mu xàmmee fi mu war a dugg ak fi mu warut a dugg. Ndax ñun tubaab yi ko fent sax dafa am ay pexe yuñ ciy dugal. Fi mu ne contrôle parental mooy yow sa doom ji yor sa ci téléphone, mën ngaa fexe ba régler ko noo xam ne am na site yoo xam du ca mën a dugg. Mais ñun loolu xamuñu ko, dañuy bàyyi site bu ko neex mu dugg. Mais tubaab yi ko defar ngir bëgg a aar seenu njaboot, ñoom dañuy fexe ba dugal ci loolu, nga xam ne ki bëgg a aaru njabootam dana ko bàyyi mu yor internet, mais day am site ya koy jariñ mu mën caa dugg, waaye site ya koy lor du ca mën a dugg. Mais ñun ñi boo doon defoon enquête fii, kan moo ci régleel doomam appareil am ba nga xam ne du dugg ci site yooyu, boo ko doon seet mën naa am ñu néew lay doon. Te ñun ñëpp suñuy njaboot ñu ngi yor téléphone yooyu. Kon moo tax aar gone yi lu am solo la ci jamono ji ñu toll, ba mu xàmmee xam li koy jariñ, xam li koy lor. Waaye it xale yi léegi tey lu ne la ñuy dugal ci internet. Jàngal leen, yar leen bañ xam lañ cay dugal mu doon lu am njariñ. Waaye tey yow mën ngaa toog fii nekk ci sab saal, sa doom ju am 10 at yor sa téléphone, dugal ci loo xam ne day wër àdduna bi yépp, te mën naa am loo xam ne awra la wërta génn. Xam nga damay wax ne ñun jafe-jafe bi ñu am fii ci bokk na ci suñ dëkk bi, mooy am na lu ñuy def loo xam ne boo nekkee sa biir kër lu dagan la, boo nekkee ci sab saal lu dagan la. Ndax ay jigéeni kese yu nekk ci seen saal di waxtaan ak la ñuy def, loola foofa awra la, kenn waru faa dugg. La ñu fay def yoon may na leen ko. Waaye nag suñ saal yi léegi moom lañ ubbi ci pénc mi. Suñ saal yi da ngay nekk ci sab saal di solu, sa doom ju ndaw di la filmer, muy wër àdduna bi yépp. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Wala ñu xool koo xam ne wërta sax agsi ci sab saal moom ci yoon. Yow jigéen nga, as gor nga, jullit nga, kilifa nga, am na ñoo xam ne waruñu woon a agsi sa néeg. Ñooñee waruñu woon a agsi sa néeg, ñooy ñëw filmer la, tasaare ko ci àdduna bi, yow nga di ca sant, di ca bëgg, di leen ca neexal. Bari na coow yi ñuy coow ci suñu soxna yi, kilifa yi, muy naqari taalibe yi, te loola dagan na, waaye day yëfi biir yu warutoon a génn, ñu génne ko. Sharia, boo nekkee sa biir kër mën ngaa bañ a muuru, santu la, maanaam du force nga muuru sa biir kër, ci sa biir njaboot. Waaye suñ biir kër yi léegi lañ bàyyi suñ gone yi ñu koy génne ci àdduna bi. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la, ndax mi ngi yàq lu baree baree bari. Loo wax léegi ñu ne lii kat kenn mënatu koo tere, ndax ñi koy waroon a tere ñoo koy def. Waaw, léegi loo bëgg a tere tey ne diine daf koy tere, ñu ne la kat lii nga bëgg a tere mënoo koo tere, ndax kilifa yi ñoo koy def. Mais mën naa am ña ko def fañ ko war a defe, defe nañ ko fa, waaye ña ko génne ñoo ko warta génne. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Fi mu ne xew am na yuñ ciy def yoo xam ne bu dee sa biir kër sañ nga ko, waaw, ci sunna, loo xam ne sunna la, mais loola warta génne. Moo tax yooyu mu mat a doon lu mat a bàyyi xel. Muy fexe ba jëfandikoo jumtukaay yu xarala yu yees yi ngir jàllale ci njàngaleem sëriñ bi, jàllale ci lu baax. Ku ne xam na ne ci wàllu communication bi mu yor ci màggal bi, lu baree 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 bare tey ci ay activités scientifiques yuy am, moom moo ko doon organiser ci biir comité d'organisation màggal bi, ànd ci ak Rawdu Rayaahiin, muy jàll fépp ci àdduna bi. Loolu xam ngum xamoon fi jamono toll, ne jamonoy communication lañ toll. Faw nit ñi communiquer, faw nit ñi consommer. Kon yow mi yor lu baax, yor ay valeur, yor loo xam ne àdduna bépp dañ koo soxla, kenn waru laa gën a yittewoo jumtukaay yooyu pour jàllale ci lu baax loolu. Loolu nag Sëriñ Cheikh Abdou mi am ci taxawaay yu rëy rëy rëy. Bu ñuy wax colloque international, waxuma la ci wàllu diine, Moom moo ko ci njëkk a organisé, ci rawatina ci yoonu murid, muy këri diine yëpp. Colloque bi mu fi def 2011 bokk na ci gën a mag, fu ne nit jóge fa ci àdduna bi, ñu doon ko suivre ci àdduna bi yëpp. Loolu nag exemple la boo xam ne ginnaaw teew na fi ànd ak njabootu Soxna May, seede su mel noonu faw ñu seede ko, di ko ñaanal mook ñi nga xam ne ñoo ànd ñëw, suñu boroom sàmm leen te bindal leen tuyaaba ci jéego yi. Xam naa dañu fekk war a daaneel waxtaan wi rek. Xam naa jigéen ñi dañuy doog a agsi, faaw ñu jàmmante. Waaye dañ doon daaneel rek solos ñi yare, ni ñu war a jëfandikoo jumtukaayu xarala yi, muy nouvelle technologie, ak njariñ yi mu mën a indi, ni ñu war a bàyyee xel gone yi ci jàngal leen ko ñu xam ko, waaye jàngal leen maanaam ñu xam seen responsabilité ca la nga xam ne moom lañ cay topp ak lañ cay dugal. Ndax lu ubbiku la loo xam ne kenn ku nekk lu ko ci neex dugal, moo xam lu mu war a dugal la, moo xam lu mu warta dugal. Kon kooku fokk nga yar ko ci wàllu googu ba mu mën koo jëfandikoo ci am njàngam, mën koo jëfandikoo ci gëstu, waaye moytu di ci jëfandikoo ci lu koy lor. Te buñ seetloo nag, xale yi nga xam ne ñoo toll ci jàng te yor ay téléphone, li ëpp ci seen waxtu jëfandikoo wuñ ko ci gëstu wala ci jàng, waaye ñi ngi koy gësandikoo ci ak jokkoo ci WhatsApp yi ak yeneen yi nga xam ne moo nekk ci internet. Loolu nag day responsabilité bu mag ci waajur yi, ñu bàyyi ci xel. Waaye dafa doon loo xam ne tey lu waay di yëngutu mën ngaa jàng ci internet. Loo waay di yëngu, même boo nekkee ci sa waañ di togg sax, mën ngaa jàng togg ci internet bi. Boo duggee ci YouTube bi, loo ko toggloo mu wan la niñ koy toggee, nga mën koo def. Bu dee kuy ñaw la wala muy ràbb, mën naa koo jàng ba man ko. Leneen lu nit ki yëngutoo mën na caa jariñu. Waaye nag li ëpp ci suñ waxtu, wax dëgg Yàlla, ay théâtre lañ ci seetaan, ay way lañ ci déglu, ay loo xam ne daal amul njariñ. Loolu nag dafa jot ñu xam ne jumtukaay la bu mën a jariñ, waaye jumtukaay la bu mën a lor. Te dafa mel ne nag ñun ci ñun lor yi moo ëpp. Wax naa ne ña ko liggéey dugal nañ ci sax nuñ koy mën a contrôler ci seen njaboot yu ndaw, waaye ñun amuñu contrôle boobu. Kon képp koo xam ne yaa ngi yar fi mu ne nii, war nga bàyyiwaale xel tàggat ñi ngay yar ci jumtukaay yooyu, ndax mooy ëllëg fuñ mën a dem war faa liggéey, war nañu yóbbaale xarala, jumtukaay xarala yooyu ñu mënaale. Fi mu ne ku ko mën ak ku ko mënut, fu ñuy wute ab liggéey, ka ko man moo ko ciy ëpp sens. Kon loolu lu am solo la. Kon xam naa ne lu ñuy daaneele rek mooy ginnaaw bu ñu fàttalee yar solo si mu am ci àdduna bi, ci société yi bëgg jëm kanam, ci communauté yi, waaye ci biir yoonu murit, yar niñ ci amee solo, nga xam ne moo ko sos. Sëriñ Tuuba yara ko taxoon a jóg, ndax dafa doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom it yar nit ñi, defar leen moo ko taxoon a jóg, nit ñi ko alxuraan jàngal. Yar boobu ci la nekk, ñi mu jaboote ci la leen tegoon, ñi mu taalibeem yi mu yar seexal leen, yoon woowu la leen tegoon. Njabootam gi mu fi bàyyi, kenn ku nekk am ngay taxawaay ci wàllu yar boobu, ba ci Cheikh moom Muntaxa mi fi nekk, ak gis nañ sëñ Mamor ak ñi nga xam ne ñoo yor ay daara ñëpp. Mu doon loo xam ne kenn ku nekk war nga ko bàyyi xel. Moo xam ab sëriñ nga bu yori taalibe, moo xam njaboot nga bu yor ay doomam ci la biir këram, moo xam jàngalekat bu yor ay ndonga la, ñoo ñëpp war nañoo bàyyi xel ne am nañ responsabilité bu mag a mag a mag a mag ci yar njaboot gi ci jamono jii nga xam ne jamonoy technologie la, technologie boo xam ne dugg na fépp, di yàq xel yi, di yàq jikko yi. Bu ñu yarul nit ñi, tàggat leen, yàq gi mooy ëpp njariñ, te mu doon lu am njariñ lool luñ mën a jëfandikoo Ba mën a tasaare lu baax, tasaare jikko yu baax, di ci yare, di ci jokkook suñu njaboot. Ginnaaw tey fi ne tey jaboot yépp am nañ groupe WhatsApp. Daanaka amul famille boo xam ne amuñu groupe WhatsApp. Tour de famille dañuy am groupe WhatsApp. Mais groupe WhatsApp yooyu war nañoo mën a nekk barab bu ñuy jàngale, war nañu mën a ka ko yilif ndigal ya muy joxe ak la muy tere mën nañ ko fay jàllale, mu doon loo xam ne lu am njariñ la. Kon anam yi ñu ko mën a jariñoo yu bari la. Kiy jàngale ci biir daaray alxuraan ji mën na koo jariñoo ci jàngal ndongo yi, ki ci biir classe école am mën na koo jariñoo ci jàngal gone yi. Daayira yi nga xam ne dañoo am ñu aju ci ñoom mën nañ koo jëfandikoo ngir jokkook seeni membre, di leen yar, di leen jàngal, di leen yokk xam-xam. Kon njariñ li foo ko takk weesu na ko, waaye lor yim ñuy indilit foo ko takk weesu na ko. Gis nañ yàqute gi nga xam ne mi ngi am ak ñi nga xam ne ay lu ñu warta génne la ñu di ko génne, ba tax tey képp koo bëgg a yar mu ne la xoolal nangam, duggal ci YouTube da nga gis loo warta gis ca ka koy def nangam nangam. Kon loolu moo tax mu am xutuura lool, am danger boo xam ne war naa tax ñëpp bàyyi ko xel. Kon loolu rek lañ doon tënk, muy waxtaan wu mën a yaatu lool. Ñuy jéggalu bu baax baax nag ci xat-xat yi su fekkee ne guddal nañ. Di ñaan suñu boroom jotaay bi yàlla na ko Yàlla barkeel ci daraja yi ak barkeb ñi nga xam ne ñoo tax ñu taxawal ko, soxna Faati bintu Cheikhul Khadim ak soxna Maymuna mi nga xam ne moom lañ darajaale bis bi. Yàlla na suñu borom taas leen seen barke. Ñuy dellu di sant kilifa yi, di leen jéggulu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.